Mais maa ngi ci 64 ans ci ren. Kon miin na ma, xam naa leen, xam nañu. Mais lu mën a xew, man maa war a assumer, maa war a accepter.
Dëgg la.
Ndax fi mag jógee fa la xale jëm. Dégg nga loolu? Fi mag jógee fa la xale jëm. Booy sëriñ bi nekk fii, dama ko doon naa ko defal ndànk, boo defee ndànk, à ton âge amagoo sax 30 ans, fii nga toll nii, même pas 5 ans d'existence ci microcentral bi mu fi toll, man amaguma li nga am ci programme. Kon moytul mag ñi di xool, bul war, bul def dara, yëpp dama koy wax. Kon ñaa ko man aw ma ki xolu ki ñaan.
Dëgg la.
Ah, naan ko xajoo naa la. Téye naa fi micro Fallou Ndiaye war a tëgg Iba Mar, mooy jour bi préfet tëjee Iba Mar ba tey tijjeekul. Yaaram aar Bakary ma war ko téyel micro central arène nationale, ma woo ko ni ko demal nga jëlal ma micro bi foofu, daal di woo Bakary ni ko maa ngi lay envoyé benn booy mu téyel ma, mun ma est-ce que mën na, man ko mën na. Ñuy wax ba mu jël journée ba, ñu dem fële, waa protection civile daal ni làmb du fi amee. Ma perte journée Iba Mar ba ndax Fallou Ndiaye tëggul. Ma ñëwaat arène nationale, fekk fa sëriñ mu ñëw jël micro bi jox ma ko, man ko agale ko. Koroog Bakary bi mu paree, cachet bi man la ko jox, ma jox ko booy bi, mun ma nañ ko séddoo, man ko jëlal lépp, mu insisté, ma jël ci 5000 francs bàyyi ko moom. Kon man soxoruma.
Kon Boucar, rivalité bi du mu amee Pikine fële, noonu la amee si woykat yi de, si microcentre yi.
Bon.
Wala
Du mën a ñàkk, mais man sax bon, li may wax à chaque fois du mën a sax rivalité. Man moom, man li may wax à chaque fois rek.
Concurrence. Wala
Concurrence, bon, day seen, day loyal.
Dualité.
Ah, dualité, man loolu laa d'accord. Waaw, tey ku nekk di def say performance, waaw. Waaw, mais boo, voilà, boo defee sa bopp concurrence, nga concurrence rek, yow après doo focus ci sa liggéey.
Dëgg la.
Mu nga ko.
Parce que yaa ngi koy xool, yaa ngi koy surveiller ba xam ndax mu ngi def pour nga. Non, non. Yow da ngay focus rek te xam ne amaana peut-être li ngay def am na ñu mu neexul, am na ñu muy déranger, am na peut-être.
Dëgg la.
Loolu boo koy def rek, au fur et à mesure day dina tax nga gën a progresser.
Dëgg la.
Dina tax tey nga gën a mën a percer. En tout cas nit ku baax la.
Dëgg la.
Nit ku oyof la, nit ku yaatu la, te ni mu ko waxee aussi soxor la. Mag bu soxor xale du ko jege.
Déedéet.
Mag bu soxor xale du ko ñeme.
Déedéet.
Te mag bu soxor xale sax du ko ñaanal gudd fan ak wér. Kon yaakaar naa ne baax rek am solo.
Dëgg la.
Doguma la ci régime Bira bi. Bira convoqué na ma. Lan moo tax mu convoqué ma? Dañ teg foofu suñu baaraam.
Lan la lu xewoon?
Hey.
Loo def?
Lu tax convoqué wul ñëpp? Ba ma ñëwee, suggestion la doon def sama liggéey. Yéen a ñu mën a dimbali. Làmb ji day guddee, mais parfois géew ba passante boo ngeen passante micro bi, nee na yow tu es le plus généreux, te micro bi c'est pour toi uniquement. Mais soo paree da ngay jox kii, jox kii, jox kii, ba finalement kenn du xam naka la ba arbitre dañu mujj jël mbër yi dem, bàyyi leen fa nangam nangam. Promoteur bi moo la embauché, moo lay fay, mais ñun ñoo la commandé. Mais yooyu man li ma gisee, gisewu ma ko sax si, mais dama gisee ni ñoom dañuy ñu ngi may xool, ñu ngi bàyyi xel ci man. Maa ngi avancé. Kon léegi ñoom dañoo yow yaa nu mën a jële ci lii. Kon man sama position ci làmb ji, kon actuellement damaa bokk.
Dëgg la.
Blocage bu fekkee am na ci sama côté, dañ maa war a woo wax ma. Alors woykat yi sax dañ may koy, dañ ma ko naan ma soxoroo nangam nangam, man loolu dama ci sant Yàlla.
Dëgg la.
Moom moo ko micro bi moom ci kenn tey nekk ak ñoom ci làmb ji, te nekk ak samay mag yoo xamante ni su ma leen affronté lii tooy ci man lay jógee. Ndax yàgg nañ ci, mën nañ ko tey tubaarkàlla. Ndox boo ko fekkee mu taa ay ateer te fekkee woo kañ la taa, xamul na ci biir. Bul dugg.
Mais yow, yan difficulté ngay rencontrer pour téye micro central? Si wàllu présentation mbëri la wala si mbëri bu ñuy tuus la? Am ban moment boo xam ne tey da nga fay?
Aw ma benn problème ci moment yu ma téye micro, à moins que waa CNG ñëw di ma accélérer.
À moins que
Te mënuma ci dara, parce que parfois mbër yi, comme xool bi passé, damay jox benn anecdote bi passé, 14 mbër ñoo tardé sur 20, ñaataa tous?
Six.
Six. Ñu daw daal sama kaw, ay dirigeant, ay ponkal ñu xam làmb, nekk samay nit, am teraanga. Man la nag xëy na da ngeen xamul làmb. Mais man aw ma jotu xam mbër bi moo tardé wala tardé wu ma. Mbër maa ngay tardé ca bunt bu mag ba. Fa la ñuy jëlee heure bi indil ma ko man.
Dëgg la.
Xamal ma ni ma Iba Kane, il devait arriver à 13 heures, à 15 heures 30, finalement ñëw na 15 heures 35, am na retard 5 minutes du tous def ci biir rouge. Est-ce que am naa sañ-sañ man di woowaat Iba Kane? Ñu baaree ko si buntu ba. Xam nga lu ñu may wax? Kon Iba Kane dalaa jox xaalis, nee nañ la bu mu tuus ngay tuus, te xam nga ci am nu mu tàngee.
Ak waaw.
Ak commandant Thioune. Xam nga nu mu tàngee, mënuma dul exécuter liñ ma wax. Fàtte nañu nag ñoom dirigeant yi ni man miy woote, man maay xool ku ma neex ak ku ñëwul man la, te fekk du noonu. Boobu problème laa fay am. Mais dañ ñëw, man leen léegi y a un problème, génn li feuille bi yëpp tegal leen ni leen diw dafa tardé, diw te du man, ci buntu ba la. Commandant Thioune nga dee ku baax la, demal ngeen ñaan daal ci pare. Noonu laa leen di écarter.
Mais tamit gis nañ ne bu ñu mbëri présentation bi day jël beaucoup de temps.
Moom laa lay wax.
Beaucoup de temps, mun na jël 30 minutes, te mbër yi échauffé wu nañu ba pare armée. Loolu du ma bàyyi. Dañu bëgg ñëw bëri mii, dañ leen fay teelu yàgg. Loolu lan moo koy waral?
Moom lañ ma convoqué. Moom laa lay wax nii.
Mais loolu lu koy dindi?
Lu koy indi?
Ak li koy war a dindi.
Li koy dindi sax xaw ma ko. Peut-être dina am intervention promoteur bi. Ndax da ngay tëgg sa làmb, tudde ko armée. Tudde ko Boucar, tudde Iba Kane, tudde quatre drapeaux.
Boucar.
Mu ñëw ak délégation. Man li ñuy jëkk a def suñu egsee, damay yéeg ci tribune bi, damay toujours damay armé wu, damay am samay këyit ak sama bic. Boo egsee, ma accueillir la, soyez le bienvenu, wax la li ma lay wax ak sama éloquence ak samay nangam sangam, ba nga toog, ma jël big fay jox la ni la ma jël ma délégation bi yëpp, kenn ku nekk tam defal ma ci li mu doon. Iba Kane représentant nangam nangam, Iba Kane DG, Iba Kane responsable politique, wala Iba Kane nangam, defal ma lépp ba liste bi jeex. Su ñëwee dama koy lire. Parce que loolu lañ bëgg. Ki yor enveloppe bam ñëw, nga tuddee ko bés, mu ànd ak jabaram, ànd ak cousin am, ànd ak ay frère am. Bu ñëwee da nga naan Iba Kane mi ngi ànd ak Boucar, Boucar responsable politique Fadia, mi ngi ànd ak armée, un champion, mi ngi ànd ak li ba mu jeex. Loolu foo ma def ko. Mais dans ce cas nag, foofu day am keneen ku mel ni man, Pape Mbaye, taxaw nekk microcentral comme yow, nekk sa mag, doo ko joxul mu mer. Foog nga jox Ipo ni ko ah, parce que day ñëw tam liggéeyul, maa liggéey, mais day bëgg am. Xam ni kii la ñu tuddee tey Boucar, lañu tuddee drapeau bi, doomam la.
Dëgg la.
Yàgg na mun na àll ma nuyu ko. Su paree Aline boobu taxaw. Su paree Serigne Mbaye sama doom taxaw. Su paree Sale Bigué, te ñëpp laa bëgg, te loolu mënu nekk.
Loolu mënul nekk de.
Loolu lay indi problème, moo tax ñu woo ma.
Ah
Kon bi ñu may woo moom, Serigne woo na ko sax mu ñëw.
Dëgg la. Léegi am microcentral nga Boucar, mais aussi c'est un membre fondateur de l'école de lutte Mor Fadam. Am na wala amul?
Am na.
Yéen tamit, école Mor Fadam amoon na benn jamono boo xam ne kenn du laal école Mor Fadam.
Waaw.
Victoire sur victoire, mais école Mor Fadam gis nañ ne depuis quelque temps xaajaloo bi nii la def, da ngeen xaajaloo, résultat yi suivre lam la moo waral?
Bon, man nag mënutuma ci wax.
Mënatoo si wax, da ngaa bàyyi.
Yàgg na.
Bàyyi nga école Mor Fadam.
Mor Fadam kañ la décédé? Depuis 4 ans.
Waaw.
6 mois après laa bàyyi. J'ai écrit une lettre.
Da nga démissionné.
Dama ko envoyé Ablaye Dembélé. Man ko mënuma ku ne ma lay wonaan ko bàyyi naa, mais defal ma lii ak sama photo, nga wane ni Pape Mbaye n'est plus membre de école de lutte Mor Fadam.
Kon depuis 4 ans tu as démissionné.
C'est sûr, teguma fa sax sama tànk.
Xamatoo lu xaw école?
Xamatuma lu fa xew. Parce que daf maa dimbali aussi.
Dafa am lu la fa naqaree.
Lu bari yoo xam ne ni man xaw ma ko.
Lan moo la fa naqaree?
Àndul ak sama waaw, yow xam naa la, yow tu es un bon journaliste. Yow ni ngay defee sa émission ak say question daf ma neex, parce que dañoo bokk affaire bi. Damay sentir sax ni nga da lay pousse. Mais c'est bon. Je t'encourage aussi.
Merci.
Mais dafa am lu ñu mën a wax ak lu ñu mënul wax ci plateau. Bu fekkoon nag ma jël or, naa la wax lépp.
Ah, mais tey gars yi dañu bëgg xam de.
D'accord.
Man mbokk internet yi laa fi toogal de.
Mais la ma wax ci journal bi daal mën naa ko waxaat.
Mooy lan, lu la fa naqari ba nga jóg?
La ma fa naqari. Mor Fadam dund na, 2005 la créé école bi. Ba 2020 xuma 2019 mu gaañu. Musuma xam subvention ñaata la. Taxaw naa sax le maire Baydi Sey yëkkati subvention jox ma. Mor Fadam toog, ñëpp toog, Mor Fadam damay récupérer xaalis, ma récupérer ko parce que j'étais le président commission discipline et pénalité. Commission discipline et pénalité, maa daan instruire, maa daan recruter xale yi, maa daan dàq, maa daan sanctionné. Ban risque moo ko gën a kii foofu? Yow la ñuy mere.
Yow la ñuy mere.
Maa nekk en même temps porte parole. Soo dalee Iba Kane su bindee benn affaire loo xam ça va pas, su xëyee man maa koy tontu baa ma woo ko. Yooyu yëpp ma def ko. Mor Fadam da daan am subvention, monsieur le maire Aliou Sall joxe, ñëpp joxe, xaalis bi sama loxo lay tege. Suñu génnee ma jëlaat lépp jox ko sans pour autant ma xam ñaata la. Bu ñu tegee ba timis jot, bu ñuy julli, dafa naa man nañ dem julli, heure bi jot na. Suñu demee, bu ñu génnee mu bokkal ma, mu jeex. Kon xaalis boole moo nag moom.
Déedéet.
Du ma ko lijjanti. À ma grande surprise, Mor Fadam génn àdduna, ma dégg subvention ñëw na depuis un mois, yëguma ba ma dégg rumeur yi. Man sama bopp ma jël sama téléphone, nga baal ma ci tur bi, du ma ko wax. J'ai appelé quelqu'un. À l'époque il fut secrétaire général, ni ko dama dégg ni école bi am nañ subvention. Mun loolu yàgg na. Man ko depuis quand? Moom depuis un mois. Man ko man en tant que porte-parole, suñ ma woon tey ni ma depuis Mor Fadam bi ngeen ba ndax léegi yéen le courant passe bien entre yéen, man dama naan waaw. Mais li ngeen def fii, geste bi ba ngeen téye ko téyeguma ko, lii le courant ne passe pas.
Dëgg la.
Lu tax nga def ko? Mun ma je n'ai aucune réponse à te dire. Man ko même en tant que porte-parole, mun ma ak qui que ce soit la ma wax sa boole ma ci. Man ko moom moo école bi, mun ma man ko man dem moom moo ko yoota, man ko man dem de moom moo ko.
Dëgg la.
Waaye bis ni ki tey je rends ma démission. Maa ngi moom rek ñoo wax ci téléphone.
Dëgg la.
Booba ngéylu ma nga fa ñëpp, ñoom ay anciens, ñoom Sa Kajoor un, ñëpp, waxuma ci kenn. Ma ci guddi gi laa woo Ablaye Dembélé, expliqué ko lépp de A à Z, ni ko bi wanal ma ko suba ci journal bi ak sama photo. Mu dë xëy bindu def ko titre ko Pape Mbaye démission école de Mor Fadam, wax li ma ko wax yëpp. Mu jeex, ñu commencé ma woo ba Birahim Ndiaye ba Bekaay Mbaye. Am ñu dem woo leen, Birahim woo ma.
Ma nettali ko mun ma waaye nag da ngay xool ci ndem si yàlla si ki fi jógee. Man ko man ñëw ma fa woon pour xaalis. Te sama ak li may liggéey àndul sax ak loolu.
Dëgg la.
Man en tant que microcentral dama war a neutre. Waruma bokk ci benn entité.
Ma dégg na Djily Wade moo la fa jëlee, sa divergence ak moom wala?
Waaw, loolu la. Yaa ko tudd, sama xarit la. Sama xarit la, on est d'une même année. Sama xarit la. Et puis daf ci Non, man loolu moo ma def loolu bokk jëlewu ma fa.
Moom moo la fa jëlee.
Moo ma def loolu, ma démission. Man maa démissionné laa la wax. Def moom moo ma def loolu. Moo jël xaalis bi téye ko. Ma wax ko loolu. Xam nga lii tey bu ko déggee, dugg ci bu subaa mu duggaat ci YouTube bi, wala keneen woo ko mu am tontu, day beesaat te jaru ko, te actuellement le courant passe bien.
Très bien.
Dama ñëw stade fekk mu toog sax, mu jóg ni ma toogal.
Toogal.
Xam naa ne jeex na ci moom, jeex na ci man. Toog naa sax dégg ma naan li ma regretté mooy départ Pape Mbaye li mu jógee ci man. Kon neexu ko. Mais man maay ni koo xam ne man damay jàpp wala ma bàyyi.
Dëgg la.
Te arrangé ma woon ma nekk microcentral, bëgg a nekk école lu Mor Fadam, am fa turandoo Pape Mbaye nekk fa, ñu bëgg ma kii ma ëllëg foo dem dañ lay daw.
Dëgg la.
Dañ lay daw.
Ensuite yaa nekkoon commission discipline et pénalité. Mus nga sanctionné mbër foofu? Ñoom guy Mus nga sanctionné guy gi retard entraînement?
Si. Non.
Saa Kajoor.
Non, ñooñu ay mag lañu woon yoo xamante ni à l'époque.
À l'époque.
À l'époque. Vraiment ay exemplaires lañu woon. Mais par la suite, surtout guy gi.
Guy gi.
Surtout guy gi. Par la suite dafa commencé ragal, ñemewul kii, ñemewul kaa, te mbër bu jël avance am ñemewul armée, ñemewul.
Saa Kajoor.
Waaw, ñemewu ma. Ñun suñu rôle du mu wax da ngay ñeme par force armée, loolu du suñu rôle.
Dafa andi woon méfiance.
Waaw, dafa jékki-jékki gis fa dara, dégg fii kii daal di koy kii daal di am combat ak Zos, dem préparer ko jë feneen.
Nen yi ñu fa doon sànni la.
Waaw, am ñun ko wax. Mu dem.
Ne Problème mu nen yooyu moo andi loolu, méfiance boobu yëpp.
Ba pare mu jóge sama turandoo aussi, Pambay 2. Alors.
Waxal rek, man am na lu ma si xam rek.
Voilà. Ba pare aussi coow yu bari yoo xam ne man bëgguma sax révéler waat affaire yi. Mais yooyu su amee ba ñu boole la ci. Nga xam guy gi nu mu meloon. Guy gi maa ko wutal licence, maa ko jox Paala, xam nga loolu.
Paala yaa ko jox.
Maa ko jox Paala Diop. Wool suba Paala. Guy gi maa ko doon takkal ngemb.
Est-ce que.
Bu ñu demee ba nga xam léegi maa ngi tëj, xam nga du ñu takkee ngemb nëbi. Boo koy fas, am na looy wax. Man maa ko doon defal. Bu ñu bëreeg Zos, mu ne day dawal. Booy bii tey jii, comment il s'appelle, Nas.
Nas, waaw.
Su ma saan soxla guy gi, ci man lay ñëw. Guy gi Pape Mor Lo bi mu koy tëgg moom Nas. Ci man la ñëw. Man ko doo jël combat bi, mu bàyyi bu minuit, 1 heure du matin, mu ñëw fëgg ma ànd ak Saaka Jor ni ma sama yaay daa feebar, bàyyil ma jël ko, fay na ma 60 000, bàyyil ma jël ko. Man ko noonu doo ko jël. Ak Saaka Jor ni ma père, avance bi mi ngi nii kat, jël nañu ko, dañoo ñemewul a bëre, waaye dimbali ñu rek nga bàyyi ñu bëre. Ma ko sa yaay def feebar, mu yaa man ko jëlal xaalis nga dem faji sa yaay, man maa lay ngemb ci combat bi. Iba Jaxaay 1 ba 20 maa ko liggéey, je suis menuisier. Jaxaay 1 ba 20 maa ko liggéey. Bugguma wax sax fi ma jaar ak ñoom ak li ma ci doon def. Ma ngemb ko mu dem bëreeg Pape Modou Lo daan ko. Ñuy dem di dem ba mu am licence. Benn booy jóge fële ñëw ni ma dama kaa bëgg a jàppale ngir yàlla, xaw ma ko. Dama bëgg nga jox ma carte d'identité. Guy gi yebal ko ci man, booy bi ñëw fekk ma toog, maanaam moo faram mu wax wax ba ma jox ko carte d'identité guy gi, mu dem wutal ko licence ba pare ñëw ni ma jox naa ko paala. Man ko demal nga jëli ko. Yow buñ la joxee nga na nga koy dimbali kay, boo paree ñëw indi licence bi ñu xool ko lu neex. Mu ne jox naa ko paala, te paala booba sama xamee paala moo jiitu affaire guy gi. Bi ma xoolaatee affaire yi, te boobu guy gi man lay déglu, guy gi ak Zarko. Maa ko taxawal.
Dëgg la.
Li ma taxawal ci guy gi mun ma ko wax. Ba ci guy gi ak kii dafa ñëw so takk ngem ba pare ni damay innové, dugg ci oto bi, taal oto bi ni mooy dawal, takk ngem bu takk lépp. Ni mooy dawal jëm stade Demba Diop. Loolu mën ko gis.
Fii la ñu fekk.
Nas daw ñëw ni ma père kaay, man ko mun ma xoolal kii di dawal di naan day dawal di bëre tey naan day dawal. Nañ ko dawalal. Mor Fadam ni bàyyi leen ko.
Kii dof la.
Xam nga Mor Fadam, waaw, kii dof la. Moo dawale oto bi Géejawaay ba stade Demba Diop. Ba mu ñëwee, góor googu ñu wax si la te gaañu pongal bi. Daa daw. Guy gi attention de, am na lu mu àndaloon jamono yooyu de. Billaahi wallaahi taalaay.
Daa am lu mu àndaloon.
Man maa la ko wax. Boo ko xamul da nga naan day drogué wu fa dara.
Fekk jat bi am na lu mu àndal.
Xam nga lu ñu jotee.
Wax ma jat bi. Tey laay yëngal père.
Ilayhi yasxadu kalimu taayibu wal amali saalihu yaxfahu. Xam nga loolu mooy lan? Gis nga nag bu dee woon fii wala fas. Tani bu ñu ñëwee, juróom-ñaari tan, kenn ku ne day wax lii, bu ñu waxee bu ñu ko yëkkatee dañuy dem ak nag bi.
Mais defal ma nu ko guy gi doon defee.
Li ma wax waruma ko wax sax.
Waaw, allez-y.
Guy gi waxuma ko, dama ko wax mu xëpp ma suuf.
Dafa ko man ko Li ngay parce que daa taxaw wax ni Yékini sax moo ko yëkkatee mu jóg.
Guy gi nan la ko doon defee nii?
Man ko yaa ngi def erreur, ki kenn du ko laal, àgg goo foofu, bul ko sax tudd bu nit ñi bu ñu xamee foo jëm do. Man ko li ngay wax bu foog ni li ngay def ñëpp a ko xam. Ma wax ko li muy wax, mu tar gémmiñ gi.
Nan la ko doon defee nii?
Waaw.
Alayhi.
Ilayhi yasxudu kalimu taayib wala amali saalihu yar foofu bu ñu ko waxee tani bu ñu ko waxee. Buy gileem, muy nag, muy fas, lu mu mën doon dañ ko yóbbu fu mu neex, fu la neex.
Moo taxoon mu doon sempi gars yi.
Moo tax.
Cey Yàlla, mu sempi bazooka.
Tout le monde ama neex.
Ama neex.
Bébé Saloum. Mbay Diouf ak booy bi dëkk Lansar.
Waaw.
Nu mu tuddati? Nu mu tuddati?
Demal rek, graaw daañ dina ñëw.
Guy gi yóbbu naa ko ba drapeau Souleymane Ndéné Ndiaye. Gaa ngi neew école bi yëpp boycotté ko. Ma tëdd tëdd mun ma nelaw, ma yeewu suba teel, fekk na dem na moom. Ñu boole ko yaawu jaal ak Matar Diouf moom war a doon bëreel. Ñoom ñëpp mu sëñ Monda dugal leen ci benn bis ñu dem. Ma toog toog mënu maa dem, ma jël fii cette place dem fekk ko foofu.
Ndeysaan.
Koro dafa fàtte ngembam Dakar, galaaji Dakar, lépp Dakar. Toog ba heure bi jot, xamu ci dara.
Ay.
Mu geestu gis ma rek jóg taxaw. Man ko jugal takk, mu dem sangu ba set, daal di ñëw xëcc saak bu mu xëcc du gis dara, mu xëcc bii gisul dara, mu xëcc bee gisul dara. Mu daw ci oto ba biis ba fa mu newoon, mu daw fa yéeg ci kaw, xool fu ne, yónnee fu ne, gisuñu dara. Mu ñàkkatooy xepp. Mu woote Dakar ni dama bëgg ngeen xool ma ndax dama fàtte sama ngemb si néeg bi ak samay bagage. Aïda Sarr mi muy tudd tey ubbi néeg bi ni ko lépp a ngi nii si biir néeg bi. Mu ñàkkatooy xepp. Ma xam ne lii xam nga lu ci des. Remonter ko moral, il faut être un psychologue pour nga mën ko delloosi, mais bokkutul. Ma bàyyi ba mu ñaq ak tàngaay ba ne foofu, ma ne ko su fekkee ne lii nga yaakaaroon moom nga doon daane gaay gàllaaj kese, boo yeboo nga bàyyi làmb tey. Man li ma gëm, man guy gi, man Pape Mbaye, mooy guy gi da nga am doole, da ngaa mën a bëre.
Te amoon na ko.
Waaw, ma wax ba mu normal, ma woo borom kër gi mu ñëw, ma jox ko 2000 francs ni ko dama jënd ko même couleur ngemb bu bleu. Mu dem marché jënd popali ñëw kese. Benn booy bu ñu àndal bu ñu alsaan moo tekki benn téere ci diggam jox ko, moom la takk. Moo tax làmbam jooju baat ak tontu la. Man la mujjee waxal ci géew bi. Xam nga géew àll yooyu day rëy.
Waaw.
Ñu am gaawal waaye gaawal ba ma génnee ba ci barrière yi. Arbitre yaa ngi may xaar. Bi ma nee nii barrière yi. Ñoom Mor Fadam nga taxaw si cubi gaay Ba ma nee nii ba lonki affaire bi ba lonkaat ko, dama def deux pas rek dégg waa.
Waaw. Waaw.
Ma gestu gis la ñoom ñaar ñoom ñuy jubilé. Man wax Mor Fadam, Mor Fadam ni ma daan nañ ko. Man ko daan. Mun ma waa daf ko jàllale, dafa toog jàllale ko.
Cam. Cey guy.
Man ak moom ñu dem ci plateau Malick Thiandoum. Ñu toog, ma xoolaat vidéo bi, xool ko bu leer ma ni egg na suuf ba pare, moom doog a jàllale Malick Matar Diouf. Man ko nañ dem def recours. Looloo fi des, dama koy li si des moom def dajale rek moo fi des, delloo ko moral, fa la yemale làmb ja. Génn noonu dem ñibbi. Man fa laa nekk ba 11h ci guddi, ma départ gën a ñëw fii, damaa sonn ci moom.
Léegi
Li may bàyyi damaa daw man presque li ñu ma defee lii. Dama am bunt, dañ ma may alibi. Dañ ma may opportunité pour ma bàyyi. War a res léegi sama rajo ba ma ne ak sama micro bi. Doon nag Pape Mbaye communicateur tout court, dootuma encadré mbër, dootuma wax.
Mais Boucar- Boucar, dinaa la dugal, dama lay dugal.
Ku ma laaj téléphone nag ma wax la sama xalaat.
Kooku mu defal loolu yëpp mooy guy gi. Takkal ko ngemb, utal ko lii, déggatul guy gi, gisatul guy gi.
Ah déedéet.
Loolu am na wala am, Boucar, allez-y.
Guy gi yéen a ngi dégg père.
Néew na 2 ans ngi nii koroog bi Cheikh Super Jamono di bëre ak booy yu Rock Énergie bi mu tudd te jamono boppam ni Mori Cargo.
Waaw.
Guy gi daf maa woo ni ma xam nga ku lay woo? Man ko déedéet. Mu ne man la guy gi. Man ko ah mbër gi naa la dégg de. Mu ne dama bëgg a ñëw tey ramp stade defal booy bi surprise, mais bu ko wax quoi, dama bëgg a ñëw tey taxaw ci wetam parce que il est temps. Man ko ah loolu dina rafet. Boobu laa gëj a dégg. Mu daal di ñëw bett booy bi, galvaniser ko nag, mais fekk na booy bi boobu buñ tàngee seen yor seen béjjén naaw naaw bi di kii nii ci lay kii nii rek jàm boppam.
Oh là là.
Alors làmb ji mujjul am, grand combat bi yàqu. Boobu laa gëj a dégg.
Gëj a gis.
Waaw, gëj noo gis naa ko fi.
Waaw.
Gis, mais gis laa la wax rek ah. Mais pas toog, pas wax. Ibba billaahi su ma doon wax li ma daj ci làmb, làmb benn plaisir laa ci am, benn bànneex mooy di toog ba mu yàgg ñun ma am nga turandoo kii yow la tuddee boppam muy Pambaay 2 bi képp.
Benn plaisir boobu nga si am.
Képp.
Kon da nga mujj am déception si guy gi.
Waaye yow xam nga tam toog fii mu subaa mu seetaan vidéo bi di mer tam, lii may wax ni dëgg la ci man, damaa woor magum jëmm laa. Taw passé naa di ko merloo.
Di ko tuumal.
Ak di ko merloo sax, damaa bëgg combat bii di ñëw ni mu bëre ko ak tranquillité ak lu ko Yàlla may itam bu gënee li gën ci moom mu jël. Mais guddi ñu toll nii moom ak Ada Fass yem ci man.
Déet waay père.
Waaw.
Ak li nga daj si moom yëpp, mais dina am cofeel gu des, dina am lu des.
Waaw, mais moo ma amel. Moo ma amel. Ñi foog ngay def ak ñoom nii, moo ma amel. Man dama lebal naa ko sama ñaq, sama coono, sama yéene.
Sa temps, Sa lépp.
Yóbbu naa ko, ngemb naa ko, yutal naa ko ñaan, defal naa ko lépp, defal ko sama turandoo. Day dem ba Europe, sama paasu màggal, Pambaay de, sama paasu màggal, sama tabaski, korité, sama paasu gàmm, di ñëw sama kër. Yoonam bii bërki biig la dellu, dellu na, jël na vol ba dellu. Bërki biig bi muy dellu, woo na ma, tàggu ma, man ko demal, ndax combat bi juillet dafa sori, te foofa mën nga fa gën préparer, nga làqu, ku la xool bi nga ñëw xam ne indi nga dara quoi, au moins. Maanaam indi nga tuuti doole quoi.
Entraînement, waaw.
Pas volume mais doole ak entraînement, parce que MMA bi muy def foofu. Kooku moom satisfaire na ma.
Macha Allah.
Moo ma tànnal boppam, moo ma tuddee boppam taman. Xam naa ne tamit sama tur bi.
Jig na ko.
Waaw.
Jig na ko.
Alhamdulilah, je touche du bois.
Toujours yéen armée mbëri da ngeen di war wala li paa bi nett la ni saa wala yow dajoo loolu yow.